Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Déglu leen tey ma bàkkati mbaro, Yàlla may na ko laa sindanooro. Déglu leen tey ma bàkkati mbaro, Yàlla mi fale fal na ko buuro. Seexi Faadilu moo aayatayo, Yàlla may na ko laa sindanooro. Rabbana ko dogal ca xadiimi bil xadiimil bashiiri nasiiru. Lamu def ku ko bañ yaa di defoo, la mu waxi ba mooy waxi buuru. Bur Yàlla lu mu def ku ko bañ yaa di defoo, la mu waxi ba mooy waxi buuru. Sëñ Fallu jokku naa ca xalifatu mano, yeslu naa ca dollo bi ca biiru. Jokku naa, jekk naa, jekki naa, dootu man di wareelu bareeru. Jàll nan war ca gaal ga ca mbuuro, waaxu nan ba ca waax ba ca mbuuro. Irka boo gaayi nan ñaani paaso, Seexi Fadilu gaal gaa ngi teero. Irka boo gaayi nan ñaani paaso, Seexi Fadilu gaal gaa ngi teero.
Kenn ci de.
Soobu nan sappe nan jàll nano.
Jërëjëf. Waaye sant na bu baax nag. Sant na bu baax
Sëñ Fallu sëmbu nan, sangu nan, jàpp nano, sugal leef na ca duus ya fa mbuuru. Sant naa, sant naa, sedd naa, xalifa maa yafal maa ka suuru. Jaaru naa, jandi naa, mandi naa, daane naa Faati Njaay mee fa mbuuru. Bëmb naa, bàkk naa sama mbaro, lang naa maa ngi way sama géeru. Sëñ Fallu làggu naa, walli yoo walli naa, lang naa dul ma walli ka jooru. Wallu naa, walli naa, woote naa, wiisi naa walla may kab ka buuru. Walli yaan seeni kër tëgguwuloo, sàjj nan lambi Yàlla di buuru.
Mbacke Kadior TV di intérêt askan wi, soxlaa leen, yitteel leen ba pare di leen jaamu chaque jour, rawatina actualité yi xew ci Touba Mbacké, mu leen koy wan en direct da duñ ci dagg dara. Xibaar yu wér te wóor, rawatina fépp ci réew mi, actualité ak bépp xew-xewun man di am. Moo tax nu naa 300 000 abonné, mën a réew mépp la yitteel. Mbokk yi, am na site YouTube, nanu abonné, partagé, aimé, nu aboneel ko, aimé, partagé, teg ci, ndax yitte askan wi képp la. Mbacke Kadior TV yemul foofu, day photo, day vidéo, Snapchat, bépp programme boo bëggee ñu couvrir la ko, ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree, masàllaa, ay monteur professionnel. Nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55. Site bi seen site la, Mbacke Kadior TV, njëriñal askan wi képp la.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV, à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.